Bismillah. Kon nu wéyal bindub juróom ñaareel bi ci téereb Sëriñ Moulay Bousso moom Sëriñ Mbàkke Bousso radiyallahu anhuma, ci ndigalal Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Shuaybu, yàlla na fi yàgg lool te wér. War raabiu imaamun xurrun muqiim, nga xam ne fala tasixu lahum afdaada wala xalfa abdin wala imaamin musaafir maa lam yanwi iqaamata arbaati ayaamin fa akthar. Hada ida lam yanwi iqaamata li ajali xutbati li kawnihi alxatib, ne fa in nawaaha li dalik fala tasixu imaamatuhu muaamalatan lahu bi naqidi maqsuudi, illa an yakuna almusaafiru xalifata man bi qaryatin min qura ummaalihi qabla salaatihim. Bu boobaa fa yundabu ay ya ummahum li anna al imaama aw al xalifata al musaafir ida waafaqa al jumuata lam yanbaghi lahu an yusalliha xalfa aamilihi, wa kadalika naibuhu fi lxukmi wasalaati maan laa kal xaadi li kawnihi naiban anhu fi lxukmi faqat. Ok, daa wax ne ñeenteelu charte yi ci charte yi tax julug jumaa gi wér mooy faaw rekk julug jumaa faaw am ku jiite, waaye mëneesu koo kenn kennoo. Suñ ko bëggee kenn kennoo rek kon julug jumaa ga du baax, kon julug jumaa ga du wér. Faaw itam kay jiite day boole yaar, doon gor ba noppi doon muqim boole ca. Jamono yi ñuy teqale gor ak jaam dañ caa sart kiy jiite julug ajuma doon gor, ndax ab jaam julug jumaa waru ko, moo tax mënu koo jiite. Faaw itam kay jiite da cee boole doon muqim. Muqim mooy su fekkee dëkkul ca dëkku jumaa ji itam, maanaam benn mu dëkk ca dëkk ba, ba bu fa dëkkut it yéene fa am lu ëpp 4 fan jëm kaw, mbaa su ko fa yéene wut itam am beneen sart boo xam ne xëtt na ci sart yi tax mu sañ a wàññi julli, niki am fa soxna suñu wéetal mbaa kër mbaa yu mel noonu, nga xam daal mook ñi fa dëkk yam. Ku mel noonu rek moo mën a jiite julli jumaa. Waaye koo xam day tukki te yéene fa am lu ëpp 4 fan, ku mel noonu moom am sart yi tax mu sañ a wàññi yëpp day na ci moom, kooku suñ te jiite julli jumaa. Aha, gannaaw itam bu nekkee musaafir muy tukki yéene fa am lu ëpp 4 fan it, lay tax mu sañ a jiite it da cee boole xëy na la ko fa bàyyi mooy ay yitteem, mbaa la tax mu yéene fa am lu ëpp 4 fan yooyu daa bëgg a toog ci dëkk ba rek noonu, xëy na xaste. Waaye su fekkee lam ca namm mooy rek naa fi toog lu ëpp 4 fan ndax bu julli aj ba jotee moo mën a jiite, nga xam ne bëgg a jiite dong ko bàyyi képp moo tax mu yéene fa am lu ëpp 4 fan, kon boobaa fala tasi imamatuhu muamalatuhu bi naqiid maqsudi. Kon neen boobaa bu jiitee julli du baax, ndax lam namm ak lañ bëggoon mu nammoo ko ca wóote na. Moom lañ bëggoon daal mooy xëy na mu tuum ne ci ay yitteem rek, nga xam ne du bàyyi waale xel julli jumaa ga xëy na. Waaye su fekkee bëgg a jiite dong nga tax mu yéene fa am lu ëpp 4 fan moom, kon dañ koy xañ jiit ga, nga xam ne bu jiitee dem julli jumaa ga du baax, du wér ci ni mu ko waxee fii. Aha, faaw daa aju itam kookee ñu ne suñ ko jiite bañ a doon xalifa jullit ña. Waaye bu dee xalifa jullit ña, jullit ñi dëkk foofee, bu dee ka fa nekkal lislaam moom mooy xalifa ba, maa imaam jullit ña, maanaam moom mooy moo nekkal xalifa foofee wala mooy xalifa foofee, kooku moom bu doon day romb rek jàll sax na ko xalil waxe woon, kon ba moo lañ bëgg mu jiite. Kon bu ne musaafir suñ ko jiitee day ajoo bañ a doon xalifa jullit ña. Waaye bu dee xalifa jullit ña daal moom doonte day romb rek jàll, nga xam ne day yendu rek jàll sax, mbaa day romb rek jàll, fekkee ñëw na laata ñu julli moom, kon lañ taamu sax mooy moom mu jiite, ndax moom mi kilifa gi taawul mu topp ci koo xam ne moom moo ko yilif, mooy li mu wax ne lam yanbaghi lahu an yusalli xalfa aamili. Naka noonu koo xam ne du xalifa ba waaye moo fa nekkal xalifa ba te da ko wuute ci yaar, ci àtte ak ci jiite, nga xam ne moom bu fa xalifa nekkut wala foofee xalifa ba ko teg benn fa mu nekk xalifa ba moo ko fa teg, mu di ko wuute ci àtte lislaam yi, wuute ko ci bu waree julli mu jiite, ndax du wuute jaar yëpp. Ku mel noonu day xaw mel ne xalifa bi rek, nga xam ne bu jaaree ci ab dëkk itam fekk julleeguñ juma, kon boobaa itam moom dana mën a jiite, te xëy na sax moom lañ taamu mu jiite, ndax ñoom waga daalika la wax, ñoom ñaar la yemale àtte bi. Lagal xaadi nag koo xam ne moom daa wuutu xalifa bi ci àtte rek waaye wuutu ko ci yaar yooyu, waa ku mel noonu moom ñëpp a jëm. Lay tax mu sañ a jiite rek mooy mu yéene fa am lu ëpp 4 fan, mbaa boog saatu yi tax mu sañ a wàññi daal xëtt ca moom, bañ a daje ca moom. Kon loolu mën naa bàyyi xel.
Wa yushtaratu an yakuna al imaamu al xatiba illa li utrin taraa alayhi ba'da tamaami al xutbati aw shuruuci fiiha ka ruaafin, day bind kari aafin, waaye ni daa mel ne dammo gi dammuraa gi moo gën a bari kasra gi, waaye la ci def nag daa mel ne mu baax ndax des na def yaar yëpp. Ka ruaafin maa bu'dil maa fa yusalli bihim gayruhu wala yu'iidu al xutbata. Teewul nag wa yajibu intidaaruhu li utrin qaruba zawalu, wa yajibu intidaaruhu li utrin qaruba zawaluhu bil urf wa yuqaddaru bi qadri oolayay rubaiya. Oolayay rubaiya mooy ñaar rakka yu njëkk ci julli ñeent rakka. Oolayay rubaiyati wa xiraatihima ka xadasin xasala ba'da al xutbati aw ruaafin yasir wal maau qarib wa illa istaxlafa lahum al imaamu xaadira al xutbati nadba yutimmu bihim aw istaxlafu wujuban wala yantazirunahu. Wa hada nag mooy ida tara al utru ba'da tamaami al xutbati aw shuruuci fiha kama dakarna. Nde amma law xasala al utru qabla shuruuci fiha, kon bu boobaa fa innahu yuntadaru illa an yabqa li duxuli waqti al asri ma yasacu al xutbata wassalaat summa yusalluuna al jumua ida amkanatuhum duuna wa in lam tumkinhum duunahu, kooku moom fa innahum yantadiruuna illa an yabqa miqdaaru ma yusalluuna duhra abdaada fi axiri al waqti al Muxtaar. Ah ok, daa wax ne imaam boobu jiite itam faaw dañuy charte moom mi jiite mooy xutba, waaye duñ nangu kee jiite kee xutba, déedéet, faaw rek kii jiite mooy xutba boole ca. Lu may nag daa amee ngànt gannaaw bi mu tàmbalee xutba wala gannaaw bi mu xutba ba yeggal, mu daal su fekkee daa am ngànt gannaaw bu xutba ba yeggal la am ngànt, kooku moom amatu jafe-jafe. Kon bu baax keneen mën naa jiite koo xam ne xutba toon, ndax gannaaw moom moo xutba wa, waaye moo xutba, waaye gannaaw bi mu xutba daa am ngànt, wala jamono ñu xutba ci biir xutba la am ngànt, kon ba mën na si naa wutal keneen. Bu dee gannaaw bi eggal xutba bi keneen jiite, su dee gannaaw bi mu tàmbalee xutba bi te keneen yeggale ko rek. Waaye loolu nag daa aajo woo teeyloo. Su fekkee daal daa am ngànt dañuy xool moo xam ne ma ne bori googu mu wax la, mbori googu mooy dara ju génn ci bakkan wala leneen, léegi am toj ma fàttalikum toj yëpp ñoo yemoo. Moom daal su fekkee ngànt li mu am xëy na mën naa dem tàggoog moom ñëwaat te du yàgg, ni kii day bori te fa ñuy raxasee fa mu mën a setale deret ji soriwut, kon mën nañ na koo xaar mu dem raxas mbori mi ñëwaat jiite. Su fekkee itam daa doon xutba ci biir wala gannaaw mu xutba ñoo jéemoo fàttali ko moom jàppuwut ba jàppam toj te xëy na mën naa gaaw jàpp dikkaat te du yàgg, loolu lépp dañ koy xaar, waaye keneen du jiite. Daa wax nag diggante boobu ñu naan yàgg na yàggul nag ñu ngi koy tollale ci julli ñeent rakka koo xam ne ak julleem xëy na digg doomu na nga xam ne gaawut waaye yéexut bu ëpp, diggante bu mën a jullee ñaar rakka yu njëkk yi rek jàng fa yiñ fa Faatiha ak saar bu mu war a jàng rek lañuy xool ba xam diggante soosu daal lañuy takk yàggaay gi. Sooy gis na ne balaa tàggoo ngant la mu ëpp loolu, ah kon ba di su ko xaar keneen ay jiite. Su fekkee diggante boobu balaa mat balaa yàggee noonu daal dana dikkaat, kon ba des koy xaar. Waaw kay, gannaaw mbor ma bëriwut te ndox ma soriwut, kooku lu ko kon xam ne moom du yàgg incha allah xëy na, kon ba des koy xaar rek. Waaye su mbor ma baree nga xam ne dëgg la mën naa yàgg ca raxas ga, mbaa boog mbor ma bëriwut waaye ndox ma sori, yaar yooyu ñoo yemoo nga xam ne xëy na mu yàgg ca wuti ndox ma, yooyu yëpp moom istaxlafa lahum al imam xaadir xutbat nadba. Kon ba imam bi dañ naan ko bala ngaa dem wutalal keneen mu jiite. Lañ taamu nag te ñu sopp ko mooy buy wutal kenn mu wutal ko xam ne fekkoon na xutba bi, waaye koo xam daa ñëwoon njëkk xutba bi moom, koo xam daa ñëwoon gannaaw xutba bi laa bëgg a wax, kooku mu taamuwoon mu wutal ko. Lañ taamu daal mooy su dee wutal it kañuy wutal moom na doon koo xam ne fekk na xutba bi mu jiite julli ga. Su fekkee moom imam ba daa jékki-jékki rek génn wutalul kenn, kon ba ñoom nit ñi see boo ñu wutal kenn te ñu wutal doon koo xam ne fekk na xutba bi ci sopp. Ah mooy wax tax wuju jooban sax, ndax waxoon nañ ni julli jumaa mu ne su kenn kenn, kon imam ba benn mu wutal, bu wutalul ñoom nit ña wutal kenn kon, waaye mun ñëwoo kenn kenn moom mbaa buñ ko kenn kenn du baax, te it duñ ko xaar it gannaaw da yàgg, kon duñ ko xaar. Loolu nag mooy bu fekkee imam bi daa xutba ba yeggal ba julli rek des mu am ngànt, mbaa boog jamono muy xutba ci biir xutba bi la am ngànt, kon loolu mooy àtt bi.
Waaye amaa law xasala mooy bu fekkoon nag laataa muy xutba xabla shuru'i dañoo toog rek fa ñuy noddee noddu ñaareel, xëy na laataa muy tàmbali xutba bi far am ngànt, kon boobaa moom des koy xaar rek. Waaw, kon boobaa des koy xaar rek, lu mu yàgg yàgg des koy xaar, nga xam ne su nee ba nga xam ne daal digganteem ak waxtu takusaan des na foofu ñu mën a jullee xutba bi te takusaan du jot, nga xam ne su nee ba si diggante takusaan daal des diggante bu mën a jullee xutba bi daal te ñëwul nag, waaw kay ñu soog a wutal keneen mu jiite, waaw ñu julli ajuma. Loolu nag mooy su fekkoon ne isa am kanatum doona ko, nga xam ne moom am na fa ku mën a jiite ku dul moom. Waaye nag waye lam tumkin doona ko kooku mu wax waye lam tumkin doona ko, bu fekkee moom imaam ba dem dong mën a jiite, ñi fi nekk keneen mun cee jiite ci misaal, ah kon bu boobaa moom see boo ñu xaar ko rek ba nga xam ne mujj mu xaar tisbaar ñoom seen biir suñ kenn kenn du jël tisbaar dana fa xaj. Waaw, ndax boobaa moom du julli ajuma ndax amuñu gën a mën a jiite. Waaw, kon ba tisbaar lañuy xale julli. Waaw, waaye dañuy yeexe xaar imaam ba xam dana ñëwam déet. Suñ demee ba nga xam ne ñoom kenn ku nekk soo beru woon mën a julli sa tisbaar, te sa tisbaar yegg ci biir muxtaar mi, diggante bu loolu desee rek, ah ku nekk daal di def noonu, kenn jiite julli tisbaar wala boog ku ne beru julli sa julli tisbaar. Mu daal ndax julli tisbaar nañu waxe woon du charte ne faaw ñu def ko julli mbooloo, donte moo ca gën moo ëpp tiyaaba, waaye du charte boo xam ne charte wér la wax ne mënut a ñàkk, déedéet. Wa fi wujubi taharati lil xutbatayni qawlaani, wa fi wujubi taharati lil xutbatayni qawlaan, wal mashhuru nag adamul wujub, lakin yukrahu ay yaxtuba muhdisa. Loolu laa waxoon léegi, ndax imaam buy xutba dañuy sart faaw mu am ak laab wala lu ci ab sart. Am na ñaari wax yu siiw, waaye li gën a siiw te mashhur ci ngirum Maalik nee na mooy adamul wujub, mooy imaam bu xutba te fekkul mu am ak laab itam du tee xutba bu baax, du tee xutba bu wér. Teewu nag laakin yukrahu ay yaxtuba muhdisa, waaye taamuun ko, defal lañu sib, defal lañu taamut. Lu suñu daal moom bu dee xutba rawat na jaamu Yàlla gu toll noonu mu ànd ak laab, te boole ji day tax su xutba ba noppi gaaw mën a julli, ndax bu dul loolu rek faaw ñu seet toolu la boobu ñu waxoon, su nar a yàggee loolu noonu kon faaw kenn day jiitewaat. Kon moo tax mu ne imaam moom la gën mooy boo xutba rek ne fekk mu am ak laab, waaye xutba te fekk mu am ak laab moom nga xam day xutba ba noppi door a jàppi, kooku moom sim nañ ko lool lool lool. Wa yundabu lil imaami an yaqra fi rakaati al ula ba'da al fatihati bi suurati al jumaa kama nudiba li masbuqin fi rak'ati al xadaai sawaan fi rak'ati al xadaai sawaun qara'aha al imaamu am laa, wa yaqra fi rak'ati thaniya bi hal ataaka hadiisul gaashiya wa sabbih isma rabbika al a'la wal munaafiquun. Ok, ni ñu ko daaneel nag mooy daa wax ne sopp nañ imaam buy jiite jullit ajuma bu fekkee du lore, nga xam ne xëy na njàng ma yéexul lool lool, gannaaw fatiha mu jàng suratul jumaa ba kuñ raw sax, koo xam ne imaam daa raw rakka bu njëkk nga fekk rakkam ñaareel, booy fay rakka boobu mu la reewoon da nga mokkal suratul jumaa, sopp nañ nga jàng ca suratul jumaa. Rakkam ñaareel nag muy imaam muy kuñ raw ñoo yemu, ndax kuñ raw ci rakkam ñaareel sax mel na ne moom da jul tisbaar, kon ma sax imaam rek. Kon imaam su fekkee mën na ko te du lore ni ko waxee léegi, rakkam ñaareel ba sopp na mu jàng ca hal ataaka hadiisul gaashiya, hal ataaka hadiisul gaashiya, wala sabbih isma rabbikal a'la, wala izaa jaa'akal munaafiquun. Waaw, teewul nag yooyu yëpp day fekk rek maanaam ñàng ma bañ a yeex lool xëy na te lor bañ ca am, ne saa yu lor nare am moom ngir mbooloo mu bari te bari ay wuute moom xëy na jàng saar yu xaw a digg doomu te woyof du lor kenn, amaana mooy gën. Wallahu taala alamu bisawaab.